Mbàkke Baari, sëñ bi agsi na Mbàkke Baari gi nga xamante ni fi la jógee dem fi nga xamante ni mooy Saint-Louis ci le 10 août 1895, tombeek 18 safar. Gis ngeen rapport bi Leclerc bindoon, muy tuumaay maanaam yu fonde yi nga xam ne da koo def ni sëñ bee ko def te amu ci benn preuve, bind ko ci rapport bi, chargé sëñ bi loo xamante ni fii ba 100 ans sax boo ko dee liir ay ree daf lay jàpp, xam ni lii ñu bindal sëñ bi dara amu ci. Ndax wax naa ci rapport mi ngi wax ni sëñ bi dafa denc ay ngànnaay foofu ci Mbàkke Baari Jolof, te loolu dara amu ci. Te dañuy dellu ginnaaw, mbooloo mi nga xamante ni moo doon fekki Serigne Touba foofu ci Touba, ci bi mu sañcee Touba doon ñëw di jébbalu si, mbooloo moom mu daan ñëw di fekk si Serigne Touba Mbàkke Bari Jolof. Ñu fàttali leen le gouverneur Clément Thomas bu mu ñëwee juillet 1889 wax Serigne Touba ni ko dama bëgg nga tas mbooloo mi, sëñ bi gàntul ko. Ca la mere ba province demoon doon jàpp ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci province Bawal, Kajoor, Njàmbur, ngir génne murid ya fa nekk. Serigne Abibu Mbàkke nekkoon imam Touba, nekkoon doomi Serigne Mbàkke Kajoor, ñu gën koo xam ci Serigne Mbàkke Ibra di turam dëgg, di rakki Momar Anta Saly mi waajuru Serigne Touba, te ñoom ñaar ñëpp nekk doomi Serigne Mame Balla Aïcha. Serigne Abibu Mbàkke imam moomu moo doon fàttali ci màggalug Touba 1983 ak journaliste murit bu mag boobu te suñu borom moom ko, muy Clédor Diagne, te mu nekkoon ci rajo Sénégal International muy RTS, amaloon na ak moom waxtaan ci at moomu. Moom Serigne Abibu Imam nag wax ni même bi sëñ Touba ñëwee Mbàkke Baari, mbooloo mu gën a bari dañ daan ñëw foofu ci Mbàkke Baari Jolof, ba Serigne Touba su daan génn di julli gee sax day gis ñuy séddale mbokki taalibe yi reer, ba bu jugaatee di julli fajar day gisaat ñuy continuer di séddale ay reer, ndax mbooloo mu bari mi nga xam ni fekk si waat nañ Serigne Touba Mbàkke Baari Jolof. Te loolu moo taxoon tubaab yi muy Clément Thomas demoon Touba ni day tas mbooloo mi, waaye sëñ bi fu mu ñëw rek mbooloo mi day mel ni dafay gën a yokk. Loolu Serigne Abibu Mbàkke imam ci ay jamono moo ko nettali woon Clédor Diagne ci émission bu mu doon def ci veyu màggal 1983. Te nee na taalibe yooyu doon ñëw mi ngi tombé woon ak jouru Tamxarit. Waaye tamit Mbàkke Baari Jolof, waxtaankat yu bari dañuy wax naan sëñ bi def na fa diir, léeg-léeg sax nga dégg ñu fa créer histoire, waaye Serigne Touba 5 weer dong la am Mbàkke Baari Jolof. Mbàkke Baari Jolof, Serigne Touba daf ko sancaat, yabal rakkam ja boroom Daarul Muxti mu sancal ko ko. Di fàttale mbokk yi rek ni Serigne Touba dëkk bu mu mës a am, boroom Daarul Muxti moo ko ko sancal, ndax moo boroom Daarul Muxti laataa yoonu murit la woon, mu nekkoon bras droit am. Boroom Daarul Muxti bi sëñ bi dem ci tukki bi moo la dénkoon njaboot gi, wóolu woon ko lool. Kon di fàttali mbokk yi, dëkk bu Serigne Touba masa sanc, boroom Daarul Muxti moo ko ko sancal. Mbàkke Baari Jolof, kan moo ko sanc? Nekkul nag hasard ku tedd ki Xaadimu Rasuul ñëw sancaat Mbàkke Baari Jolof. Ay maamaatam muy Mama Xaram moo ko sancaloon doomam Serigne Ahmadou Soxna Busa Mbàkke, miy waajuru Maam Asta Waalo, di waajuru Soxna Jaara Busa, mi waajuru Serigne Touba. Serigne Ahmadou Busa Mbàkke mooy waajuru tamit Soxna Absa Mbàkke Lawbe Touré, di waajuru Soxna Faati Isa Diop, mi waajuru borom Daarul Muxti. Kon waajuru Soxna Faati Isa Diop wu jigéen ak waajuru Soxna Jaara Busa wu jigéen ñoo bokk seen Serigne Ahmadou Soxna Busa Mbàkke. Ginnaaw bi nga xamante ni Serigne Ahmadou Soxna Busa Mbàkke wuy jëna suñu borom, rakkam ju ñuy wax Sayer Soxna Busa moom moo ko waroon a wuutu, waaye ginnaaw bi dafa taamu nekk ci wetu waajuróomu góor muy Mama Haram. Loolu moo waral beneen doomu Mama Haram, Ahmadou Xari Jóob Mbàkke, ñëw daal di sanci Mbàkke Bari Jolof, nekkaat fa. Am na ñuy wax ni Maba Jaxu Ba bi mu ñëw Jolof moo ko faat. Waaye am na beneen version buy wax ni Ahmadou Hari Diop Mbàkke, Maba daf ko jël yóbbu ko Saalum. Nee na loolu moo tax Mbàkke Baari daa di gentoon, kenn dëkku fa woon. Ginnaaw bi nag ci la ku tedd ki Xaadimu Rasuul ñëw sancaate Mbàkke Baari Jolof. Te wax naa leen Mbàkke Baari Jolof du hasard ku tedd ki Xaadimu Rasuul tàmmu ko dem nekk fa ba ni muy jógee foofu la 18 safar dem liggéeyal ji suñu borom. Mu wax rakkam ja borom Daarul Muxti mu sancaatal ko foofu di Mbàkke Baari Jolof. Sëriñ Tuubaa nag def fa 5 weer laataa muy dem ca tukkeem ba. Lu bëri nag xewe na Mbàkke Baari Jolof, ndax Sëriñ Tuubaa mi ngi fa ñëw ci weeru mars ci Jolof. Ci weeru avril wa si la Sàmba Lawbe Penda ñëw daal di seet ci Sëriñ Tuubaa. Boo xoolee ci rapport ma Abdoulou ba la mu bindal Sàmba Lawbe, ma ngi ko cee wax ni ci weeru avril ci la Sàmba Lawbe Penda ñëwee jébbalu ci Serigne Touba. Même Abdoulou, turam dëgg ñu koy wax Fara Biram Loo, ñëw na Mbàkke Baari daal di wax tubaab yi ni Serigne Touba dafa denc ay ngànnaay. Te moom Fara Biram Loo ba mu ñëwee lu mu fa fekk ay téere, ataaya ak suukar, ba na ko Serigne Moussa Ka woyee ca Jasaawu Sàkkuura. Mu ñëw fa di wër ay ngànnaay, fekk fa lu dul ay téere ak ataaya. Ginnaaw Mbàkke Baari nag ci la tubaab yi nag dajaloo jël rapport yi nga xamante ni tuumal nañ ko Serigne Touba, ñaa di delluwaat France, daal di créer AOF, muy Afrique occidentale française, ak ñen ca taboon ba fal leen gouverneur yi nga xam ni indi nañ leen Sénégal, ku ci mel ni Mouté. Mouté moom moo yóbbu Serigne Touba Gabon. Kon dinañ ca ñëw. Ñi ngi woon ci état bu Mbàkke Baari Jolof. Jaa ngeen jëf, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di wax ngeen partager, abonné ci vidéo yi ci dëgg-dëgg tukki géej gi nga xam ne ñi ngi koy waxtaanee fii ci Xam Sam Réew.